Nelawal fu jaan tëddati ba ko fa.
Cellu mag mënuta nelawal fu jaan tëddati ba ko
Wax leen cellu mag ah du nelawal wala fu jaan tëddati ba ko fa.
Cellu mag du nelawal fu jaan tëddati ba ko
Xoolal may dun dama koy dagg.
Doo ko dagg.
Billaay tey ma bakku ku baa xoolal ku sagal la ndayam doo ko dagg mu yéen vie ñaa.
Yow la Babacar doo ko dagg.
Xoolal ki la teg loxo ba nga egg si fii.
Doo ko dagg.
Medoune ci suuf.
Yow la Babacar doo ko dagg.
Xoolal dindi leen dama koy dagg bi.
Dagg bi.
Arrêté leen loolu te defal kakak kat kakak.
Papa yu maanaam waajur bu góoru jabaru Badou Diaw di sa patron Youssou Ndour, nga taxawee fi ñaari tànk.
Man ke dama fee taxawee ay tànk yu bari. Waaw, ay tànk yu bari laa fi taxawee, parce que taxaw naa fi tànku sama baay ki nga xam ni moo jur ki ñuy ngénte, waaye taxaw naa fi tànku sama baay ki nga xam ni moo jur kii ngénte. Donc tey su ma ñëwee damaa war a ñëw. Yaakaar naa ne su ma ñëwee kenn du ma laaj lan moo tax nga ñëw, parce que fu ma war a ñëw la. Li nga wax tamit am na solo. Mame Boye doon xëccoo maire yi, Yàlla mujj ko koo jox. Donc Mame Boye moom xanaa mu bañ a bëgg, waaye yaakaar naa ne lu mu bëgg Yàlla ko jox, parce que ci xolam la. Ci xolam la, ci ay actam la. Moom lu mu bëgg rek Yàlla mën na koo jox, xanaa lu mu bëggul. Mais vraiment ñun xaaruñu woon sax naan ay dina gañe dina Cheikh a ngi woon foofu, man maa ngi woon fii, maa ngi naan ko fu affaire yi toll. Kañ la ñuy feetoo, kañ la ñuy nii, parce que loolaa xalaatoon. Mame Boye ci xol yi la nekk. Waaw.
Tey surprise bi nga xam ne démb doomam defal na ko ko di Badou Diaw, bi muy ñëw mu daal di ko teeru comme ni ñuy teeroo buur, daal di ko teral comme ni ñuy teralee buur, moom ak soxnaam, loo dundee loolu?
Waaw, dafa am ndam. Nit kay boo amee ndam sa waay dañ lay teeru, teral la, tatagal la. La mu am ñi ko doon xëccoo dañoo bari, te ay kilifa rek ko doon xëccoo, Yàlla jox ko ko. Donc dañ koy teeru, teral ko ba pare dañ koy feetu. Dinañ ko feete Kolda, feete ko fiir ci biir Dakar. Waxkat yi wax ko, ñi wane wane ko, ñu xam ni Mame Boye moo gagné nag quand même, et Sénégal moo gagné. Waaw, Mame Boye moo gagné, Sénégal moo gagné.
Tey ban message ngay jox soxnaam? Parce que quoi qu'on puisse dire, moom it dara la ci mbir yi nag. Gis nañu du début à la fin mu ngi taxawu jëkkëram, nekk ci wetam.
Le message du pour moom soxnaam, mais SMS bi may jox dama koy jox xale yi nga xam ni dama koy jox message bi nga xam ni le message bi nga xam ni moom lay joxe. Yow du soxna si laa koy jox, mais xale yi nga xam ne ñoo dugg ci sëy tey sëy, ñoom laay wax ni nañu xool ci madame Diawo. Kuy jigéen ku ne war nga toog dimbali sa borom kër, toog xaar ko ba li la fay fekk fekk la fa. Bu la Mame Boye waxee fi nu jaar, Mame Boye étudiant la woon, ànd ak moom ba tey lépp lu mu fi am moo ko fi xaar. Donc loolu c'est très important, c'est un message pour les femmes. Yàkkamti baaxul, lu sotti baaxul. Nañuy xaar ñi leen bëgg, di xaaranteeg ñoom ba keroog Yàlla di fa def la mu fay def. Duñ la ci sédd, yaay séddaate ndax yaa ko moom. Donc femme bu ne non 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 non, waaw, dinaa ko gérer, dinaa ko gérer. Loo dégg rek, loo dégg rek na nga ko yemale sama digganteeg yow. Na nga gore ca nga lax galaa jóge, na nga gore rek, na nga gore. Waaw.
Looy wax ci loolu? Ndoye Bane.
Damay foor ko waxkat yi war a wax.
Ci Ndoye Bane, ñëwal ci Ndoye Bane.
Waaw, baan tamit mooy loolu, loolu tamit suñu ndam la. Baan moo gagné Pire, donc loolu suñu ndam la. Loolu tamit suñu ndam la ñun waa xalaas, mais dañuy manqué benn élément xalaas. Xanaa ba maire.
Mais est-ce que day bàyyi?
Maire day xalaas. Monsieur le maire kon dina xalaas seen quartier de, kon dina xalaas seen gox de, ak Ahmed Aïdara aussi.
Soññ na la nga fas yéene nekk maire jàmm gën yow.
Mais fa ban jàmm gën? Fan ban jàmm gën laa dëkk? Yëmbal ngay wax. Yëmbal incha Allah. Man yaakaar naa ni comme Ahmed Aïdara dafa nekk maire, baan nekk maire, suñu papa Karim Samb daal di nekk maire, te comme man dama am ambition trop, 2024 il faut ngeen xaar ma, xaar leen ma 2024.
Mais 2024 présidentielle.
Xaar leen ma rek.
2024 présidentielle.
Demal fan la, Ukraine la wala fan la, seen président bi je pense que ancien comédien la. Donc tey réew mi gis ngeen ni xale yi bëggee ambiance ak ay TikTok ak yooyu. Bu ñu ma amee président, am nañ seen président.
Waa de mënoo koo dem.
Lan la?
Mënoo koo dem.
Lan la encore? Lan la?
Ayca. Wala showbiz.
Waaw.
Gis nañu jamono ji nag milieu bi doy na waar. Gis nañu jamono ji lu ne ngay dégg. Yàqante der yi bëri na ci réseaux sociaux yi. Weerante bi bëri na. Suñ demee ba ci dem tribunal, looy wax ci loolu?
Mës nga maa gis ma wax ci waxu ñàkk fayda wala ay waxu ay détail ak ay xuloo ak ay xeex? Man ci ambiance laa nekk. Ci lay dox, du ma détail ci lu mel noonu, du ma ci détail.
Merci beaucoup.
Ma delloo ziar. Gis naa appel bi nag, wax nañ ma lépp. Presse bi woo nañ ma ne ma Mame Boye Diao ndeysaan naqarlu na pour jaale si la lool.
Vraiment.
Maak yow du tey, maak yow Yàlla xam nañ du tey. Vraiment di la jaale. Li am solo rek mooy xam nga li nekk ci xol bi. Wala yow suma nit nga, yaag Médoune, suñu trio boobu du tey, suñu trio boobu du tey. Ah, Médoune a ngi fi, xaw ma woon ne Médoune a ngi fi sax. Ah voilà, kon nag maa ngi lay ziar Médoune, di leen ziar, di ziar gaa yëpp nag, waaw.
Di la féliciter Kolda, muy vraiment victoire boo xam ne ñëpp a ko sentiroon, parce que wolof dafa ni jëf dafay jiitu bés.
Waaw, jëf, waaw, moo tax waa Kolda ne dañuy fay bor. Ñoom dama ñëw campagne war a wax programme, ñoom ñu may naa dañuy non dañuy fay bor ba pare, parce que gëm nañ ni li ma jot a dund ak ñoom bi ma xamee sama bopp ba léegi ak bi ma commencé liggéey ba léegi, bu ma soxlaa il fallait que mu demee noonu daal. Moo tax sant Yàlla rek. De jàngat la nag de, gars yi dañuy fàtte loolu rek, waaye nit ñi ay gor lañ de buur. Nit ñi, nit moom ku ko woon ni bëgg nga ko, ormal nga ko, bés boo ko soxlaa mu fekk si la. Waaw, te loolu rek laa gis Kolda.
Waa Kolda jàpp nañ la quoi, jàpp nañ la quoi vraiment.
Nekkatul woon affaire politique, affaire doomu aadama ak mbokkam. Xool di naan waa ñi ngi nii, njaboot baa ngi nii, léegi si njaboot bi kan moo ci gënoon nekk ku baax rek, noonu kese kese kese. Man maa ngi wax programme, mais ñoom rek lañ doon wax. Xam nga nit ñi tamit loolu war nañ ko sàmm daal, war nañ ko sàmm bu baax, war nañ ko sàmm bu baax. Xoolal kii di dugg si nii, bi ma koy xam, jël ko Médoune, jël ko. Bi ma koy xam, il faut ma wax ko nag, gars yi xam ni avant muy nekk star nag, avant muy nekk star, avant muy nekk star.
Bi may nekk ambulant.
Waaw, bi muy nekk ambulant laa ko
ci la ma daan jàppale. Donc tey bu ma siiwee moom daf ma cee fekk si.
Voilà.
Bi may nekk ambulant daf ci daan jàpp bu baax, daan ma jox boobu boo yee ngi gën a nekk xale, daan ma jox naan ma demal wutiwaat affaire yooyu indi. Donc tey bu ma du politique, mais bu sa baay nekkee ci mbir da nga ko ci fekk si. Donc ci lu mu nekk maa ngi ci loolu.
Léegi dama ni ko jëf dafay jiitu bés. Mame Boye fexe na ba gagner la sympathie ci biir xolu Sénégalais yi de par sa modestie, de par sa grandeur et sa générosité.
Waaw, mais il a compris que ni boo nekkee autorité wala nga nekk directeur ci fenn.
Demee ba ngeen di marié ñaari
askan wala nga nekk directeur ci fenn, askan wi ñoom ñoo la fa teg. Donc moom il a tout compris, moom il a compris que ni askan wi ñoo ko teg fi mu nekk. Donc lu ko askan wi jox dëgg moom dina ko jëlaat yóbbuwaat ko ci biir askan wi. Dimbali na ñëpp, ñi mu bokkal, ñi mu xam, ñi mu xamul. Mame Boye ñëpp lay dimbali. Daf may woo di ma yónni ci yoo xam ni genre duy bëgg sax nit ñi di ko wax, mais kenn du moom. Li mu am nii commencement la, lii ñëw mooy gën a neex lii.
Mais Diaw, nga ne gën a takkante foofu, gën a takkante.
Man nag moom indiwu ma fi de, man moom indiwu ma fi de, maa ngi yëg ci kaw. Fii suñu kër la.
Mais Diaw, sànq dama dégg nga ni micro bi gars yi la ñuy takkante, gën a takkante bi.
Man waxuma de, noppi naa man léegi, noppi naa man, du ma wax ci yooyu léegi. Waaw, mais xam nga li ma lay wax rek, gis nga kii Aba ma koy xam mu ngi jaay yére, xalaatagul woon média, xalaatagul woon dara ba Yàlla indi. Mais relation boobu la ñu am ba léegi depuis presque 20 ans léegi, ah mot na 20 ans. Son bi ma koy xam 2006 2005 la woon. Yow it gis nga bu ñuy suñu ànd dafa yàgg, mais nit da ngeen di ànd te Yàlla rek tax. Léegi malheureusement buñ leen gisee ñu foog ni ñoom ñoo c'est les stars actuelles que ñooy ànd ak man, fekk man bi may nekk ak ñoom kenn xamul woon ni nit di nga taxaw di nga yegg fii tey. Te loolu moo ma lié ak ñu bëri ci Sénégal.
Mame Boye dem ci liste parallèle bi ñu ko laajee defee ni non, bi ñu ko laajee da nga ni c'était un couteau à double tranchant.
Waaw, xam nga léeg-léeg da ngay nekk ci gox fekk say adversaire du ci waa gox bi, parce que man ni ma jàngatee mbir yi dañoo bëggoon jël sama actualité. J'étais pas le seul à être parti en liste parallèle. Boo xoolee ci APR ëpp nañ 300 sax, mais ñu def campagne de presse pour gëmloo ni man dama défier président, parce que dafa am ñi nga xam ne ñoom seen intérêt rek mooy baare ma man. Ñu jël def ci campagne de presse, il a défié le président et cetera. J'ai dit bon, ni da ngay dëggal sa bopp rek, parce que man jëluma kenn comme suma adversaire. Dafa am lu ñu boole mooy Sénégal. Sénégal il faut ñu tabax ko. Buñ koy tabax dañuy tabax jikko yi, tabax dëkk bi. Mais y en a yi nga xam ne ils ne sont que dans des agendas politiques. Léegi nag ils ont fait croire que man donc mon avenir pouvait être lié à une victoire à Kolda ou pas. Fekk nag man xam naa li ma xam. D'abord fi ma yegg tey, sama liggéey bopp, sama jàng moo ma ko may gannaaw Yàlla.
Waaw, man awma poste politique. Nit ñi dañ koy fàtte. Moi, je suis inspecteur des impôts et des domaines. Maa ngi liggéey impôts et domaines. Bi ma génnee di ENAM ba léegi, amul dara dara lu changé ci sama life. Bi ma nekk directeur, bi may nekk directeur foofu tamit du tey. Donc léegi, en fait, ils ont voulu, xëy na pour ñoom loolu la ñu amoon pour jéem a yàqal man. Mais bon, waa Kolda ñoo attel seen bopp xeex bi.
Dañu seetlu jamono yi nguur gi méttee quoi, mën nañu wax responsable yu APR yu bëri dañu, maanaam dañu dawoon plateau télé yi. Mame Boye Athie le seul bu daan taxaw di défendre le président et son bilan. Dem na ba mujj gi sax loolu mujj retourner contre moom, xeex bi gën a bari. Xam nga benn cabale maanaam ci presse bi, Mame Boye def nii, def na la. Mame Boye reste toujours concentré rek à sa personne, jàpp li mu jàpp, gëm li mu gëm.
Waaw, il faut jamais te tromper d'adversaire ni de combat. Man damay ànd ak nit, mooy Macky Sall. Loyauté moom vis-à-vis de moi, mu ngi koy doxal. Li ma war mooy man it ma doxal ko kese. Li ko keneen calculer, su ma newu ci. Nekkuma fi pour wax ni Macky Sall moo fi gën, moo fi gën juddu wala moom waliw la, déedéet. Li ma gëm mooy bu may défendre bilan, damay défendre bilan am. Bi may défendre idée tam, dinaa défendre lu muy def, parce que bu doon loyauté, moom Macky Sall war na ma loyauté am ci man. Man li ma war mooy ma won ko loyauté bi. Xooluma yeneen calcul. Waaw, quel que soit le prix. Non, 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 xoolal, il faut pas, xam nga, y a trop de calcul opportuniste dans la vie, te ku ko def wéet. Moi, si soo gisee Sénégalais yi respecté ma, dañoo xam ni man du ma wax li nga xam ne gëw ma ko. Non, non, pour lan? Pour lan? Te samay mbokk nekk fi, man may doomu Sénégal ni ñoom. Dafa am li nga xam ne il faut que ñu comprendre ko. Ñun ñoo bokk dëkk bi, jarul saagante, jarul xeex. Nous, nous avons un pays boo nga xam ne conscience citoyenne daf ko am bu yàgg. Xaalis taxul Ablaye Wade falu. Xaalis taxul Macky Sall falu. Dégg nga, avancée démocratique yi ñu am, du ñun ñoo ko def, peuple bee ko def. Donc léegi nag, nous les hommes politiques, avec nos agendas, nous pensons qu'en manipulant les médias, en mettant l'opinion ci xeex bi, mun nañ changer yenn yi, mais duñ ko changer parce que Sénégalais xam nañ seen bopp. Waaw, xam nañ seen bopp de. Ku ko xamul nag, bi ñu lay tàllal ci mbedd bi, doo xam kañ la.
Tey perte Dakar tey, buñ ko doon expliquer ak tous les moyens déployés ak lépp bi nekk ouais.
Moyen ci politique, non, du moyen ci politique. Dakar ñoom ñoo ko amoon wala bu ñuy wax dëgg te Yàlla rek tax. Dakar, c'est le groupe là bi ko gagné woon, moo ko gagné waat. Waaw, comme ñun tamit nu ñu gagné woon feneen, gagné waat ko. Ils ont gagné Dakar en 2014, ils ont gagné encore, c'est normal.
Mais ñenn ñi ñu ko interprété dañ ni bon, c'est le peuple sénégalais qui a sanctionné wala peut-être que qui essaye de donner un signal fort au président de la République.
Non, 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 si c'était un signal, ça allait être un signal positif, parce que nag bu boobaa da ngeen di toog jël département par département, xool nag liste yi, xool liste parallèle yi, ngeen xool ñi bokk APR wala ci mouvance présidentielle. Bu ngeen defee comptabilité bi, di ngeen xam ne kon ñun heure bi weesu nañ 58.
Parti bi xaree ca Dakar, ca Thiès, ñiy gedd dem, ñële bàyyi dem ay liste parallèle. Est-ce que jàpp leen ni que l'heure jot na tey pour à l'unisson du parti?
Non, non, peut-être pas. Moi, je parle pas d'unité wala yeneen. L'ambition est légitime. Buur nit bu ne élection gox-goxaat dafa di li nga xam ne dafa particulier. Sa dëkk dafa am solo ci yow. Doomu Sénégal day nekk Italie wala Canada wala feneen ci bitim réew, Tabaski jot mu dagg paasam ñëw jullee dëkkam. Dëkk bi nga jógee dafa am solo trop, trop, trop ci yow. Donc te ku nekk nag dina foog ni moom yéene gi mu am ci dëkkam keneen amu ko. Il faut pas comprendre ça autrement. Maintenant nag, li am mooy ñun tey suñu fonctionnement dafa xaw a hybride. Coalition lañ nekk, tuddee ko Benno Bokk Yaakaar. Léegi dem nañ sax ba tuddee ko grande majorité présidentielle. APR soxla nag structuration, parce que li am mooy dañuy bi ñuy naan bi muy juddu ak bi muy jël nguur gi 4 at la woon, du dëgg. Waaye mais léegi màgg na, mu am nag ñi nga xam ne jot nañ màgg ci biir. Donc bu ñu structuré wul dooleel administration parti bi, coow li du commencé gul. Il faut que le président jël en charge le parti, organiser ko, teg ay nit yu am légitimité ak doole ak nag ñi mun wax ak Sénégalais yi, ñoom ñu gérer administration parti bi, ñu moderniser parti bi. Li ci am solo mooy Yàlla xam na ne am na ay gox Dakar fii yi nga xam ne ils ont élu des maires, xamuñu maire bi, xamuñu sax fu mu jógee. Pourquoi? Parce que simplement ñun ñooñu, ils ont pris en compte la communication digitale et nous, on a oublié la communication digitale. Li ñuy def du communication digitale ci lu gën a bëri, ci lu gën a bëri. Pour yow, live Facebook mooy communication digitale. Non, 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 c'est beaucoup plus que ça, c'est beaucoup plus que ça. Il faut que ñu ànd ak jamono, te réew mi jeunes yee fi gën a bëri. Boo waxul ak jeunes yi, jeunes yi wan la ginnaaw. Donc il faut que ñun ñu gérer loolu. Loolu la. Donc il faut que ñu dëgëral structuration coalition bi. Il faut que ñu moderniser parti bi ak nos pratiques. Waaw, du question xeex, xeex amu ci, xeex amul ci biir. Mais tey boo xoolee, y a des jeunes Sénégalais qui sont suivis par des millions de Sénégalais. Pourquoi? Qu'est-ce qu'ils font de pertinent? Mais pour nañu xool loolu, mais on ne l'analyse pas. Mais ñooñu, seen degré de pénétration des masses dafa am solo. Te boo jàngatee bu baax, même les groupes Facebook de tous les grands sites internet, bu ñu dajalee, ça fait 10 millions. C'est plus que le corps électoral sénégalais. Léegi nag yow amoo approche pour pénétrer ñooñu. Ils subissent l'agression d'opposants. Agression médiatique veut dire quoi? Comprendre nga? Agression maanaam ñooñu dañu am campagne de médiatisation à outrance. Mais léegi il y a 8 millions ou 9 millions de Sénégalais qui écoutent et qui se font une opinion par rapport à ce qui se dit dans les médias sociaux. Donc si nous ne sommes pas présents dans les médias sociaux, donc li ñooñu wax mooy dëgg. Donc tu as une foule de 10 millions de personnes. Il y a 3000 qui disent chaque jour que li ñuy def baaxul. Nous, on est moins de 200 à dire que li ñuy def baax na. Mais finalement, li ñuy gëm mooy li 3000 yi wax. Est-ce que ay comprendre? Donc il faut qu'on prenne en compte tout ça.
Sama loxo bee toog. Témoignage bu am solo ci maman, vraiment, ba moom mu jooy, nga jooy, nga fàttali bon seen démb, seen démb, yow ak moom, ni mu sëye woon ak yow ak ni mu ànd ak yow ci ngor tey ba lii maanaam ba lii fekk. Loolu dafay mel ni benn exemple tey bu jigéen ñi tey war a mën a comporter woo xam ne lu waay muñul du ko fa fekk.
Waaw, li waay muñul du ko fa fekk, waaye ñu nit war nañ gore.
Ñun góor ñi.
Waaw, li waaye muñul du ko fa fekk, waaye ñu ne nañu gore. Comprendre nga ne dina la xeexal démb ak barki démb, mais du ci affaire sëy rek. Ah, da ngay ànd ak nit fekk dara dul dara, dégg nga, nga ànd ak nit fekk dara du dara, mu sotti rek nga fàtte ko, nga xeeb ko. Est-ce que ay comprendre? Man ak kii mënuñu ànd démb, man ma yeewu nekk kilifa rek ne waa léegi xeeb naa kii, damay wuti ay àndandoo yu bees. Mënul nekk. Nit da ngay am sa xarit, am sa nit. Sama jabar weesu nañ ay affaire u sëy, sama nit la, ñoo màggandoo. Bi may am 19 ans laa ko xam, moom mu am 17 ans. Boo ko génnee ci 51 ans, lan moo fi des? Xam nga, mais kon tamit da ngeen construire am fu métti, day métti. Ah, léeg-léeg kër goo gis, ñun toog nañ fi, sama rakk dañ doon tooñ toujours di naan añaat la ñuy def si suñ kër gi. Maanaam bu ñu toggee añ, bu ñu Yàlla wërsëgale, ci lañ doon reeree, xam nga. Mais kon ku muñ loolu, ku la defal dimbali ci jamono boobu, mais da ngay sant Yàlla. Donc nit ñi, mais gore dafa am solo. Bul wax jigéen ñi bu da ngeen di bëgg yedd jigéen ñi toujours, fekk nag góor ñi tamit il faut ñu wax ak ñoom. Da ngay nekk ak jigéen fekk doo dara, du dara, ngeen nekk ay gune, ay tout tànk, ngeen dem ba nga commencé nekk kilifa, nga xeeb ki nga yoroon. Waaw, déedéet, kenn terewu la nag am sa ñeenti jabar ak leneen, mais nit bi nga xam ne nag li tax moo tax, mais kooku da nga koy jàpp, bu ko yemale kenn. Baal ma rek, suñu gars yi même bu ñuy doxaan balaa maanaam kii rek ngay commencé wooy maag sama jabar jubóowuñu. Pour lan? Mais jéemal gérer sa affaire quoi, mais sa fonkal ki nga seqaloon ci njëlbéen nga, waaw, nga fonk ko, parce que àdduna dañ koy construire. Mais loolu ci sëy, ci liggéey, ci xaritoo, ci àndandoo, lépp benn la. Ñun ñii ñu ngi ànd, ñu ngi ànd depuis 1990 maag ñii. Ñun xooluñu kii mooy kan, kee mooy kan, suñu yoon new ci. 90 ba léegi ñu ngi ànd, comprendre nga? Xooluñu nag lan mooy nit ki lu mu doon, xamuñu ko. Man bi Badou di uti jabar, maa mu dem ñaani, parce que sama xarit la, moom laa am. Ma ne mun loolu da nga koy sàmm. Mais léegi da ngay ñëw nga ne waa léegi, waaw, léegi boo tekkiwee nga changé ay xarit, bés bu ñu la folliwaatee nooy def? Doo wéet. Waaw, mais da ngay wéet. Xanaa ñoom ñu xam ne yow ñoom ñoo war a baax rek mu ñal la. Mais àdduna amul solo daal. Nañu sàmm diggante yi, nañu sàmm diggante yi. Man fu ñu munti daje ci àdduna bi, buur, yow dinaa la nuyu, parce que man, yow ak Médoune, fi ñu jaar aussi xam nañ ko ñun ñett, te loolu dafa am solo ci life wala. Voilà, c'est tout.
Merci beaucoup, monsieur le maire. Mariage bi 2 mois la, mais lan la baax loolu, nu mu demee noonu?
Avant tout, maa ngi sant Yàlla, di sant samay ñaari waajur, di gërëm samay supporters.
Waaw, di gërëm àdduna bi yëpp, di gërëm Mame Boye Diao, di gërëm Mama Diadio. Voilà, merci.
Mbaax, mariage ba fu mu mujj?
Ba pare tamit, gis nga élection yi ñu génn, gis nga élection yi ñu génn, maire yu bees yi toog war nañoo xoolaat seen bopp. Sénégal, waxuma la deux mandats, mayetuñ benn mandat, liggéey rek.
Mais mbaax, lu tax sama question bi nangu woo ci tontu? Ndaw si DJ Yves moo ko jël, ma doon dégg nga lool DJ Yves. Waaw, Marie, waaw, Marie kii. Mais mbaax, loolu daal affaire bi yàggul.
Mame Boye Diao, est-ce que xam nga lu tax waa Kolda bëgg ko? Est-ce que xam nga lu tax waa Kolda bëgg Mame Boye Diao? Xol bay rafet ba pare, dafa yéene waa Kolda, bëgg Kolda ba pare, mu nekk maire boo xamante ni il est social, bëgg dëkkam. Kon kii bu nee maire Kolda la, c'est normal, war naa mën a nekk, c'est le président de la République. Mame Boye Diao mën naa nekk président de la République du Sénégal de. Nañ dem rek, ah président, nañ dem.
Mais mbaax, kon
Ah, baax na, waaw. Yow yaa ma déggal, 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 déggal.
Mame Boye Diao nee na moo la wër moom ba gisal la boppam, ne la dama la fa.
Waaw, man maa ko raw foofu, moom xam na loolu sax. Ay bëggante la, dama ko doon wër, mu wër mu far tase. Dañ doon wëree sax ñu tase. Mu woo ma ne ma allo baax, man la Mame Boye Diao. Ma ne ko kan mooy Mame Boye Diao? Kan mooy Mame Boye Diao? Mu ne ma directeur impôt et domaine. Ma ne ko dama laa dégguloon, réseau bi doon ndaw. Waaw, jërëjëf.
Jeex na.
Ah.
Affaire yi jeex
Ah, coupé woo.
Na. Jeex na.
Waaw. Waaw, yow sa ñaaral bi nga am Saalum gi nag.
Man sama ñaareel grand. Mais Jean, quand même kontaan nañu waa ñëw fekk si DG vraiment ak accueil bi, xam nga seen relation ak
Waaw, mais pour bu doo gën si wax jooju tamit. Waaw, bon, mais Mame Boye suma xarit la, suma wëlëre bu yàgg la. Man ak moom li ñu boolee bari, man ak moom ça date de 25 ans. Kon 25 ans lu yàgg la. Badu taawam ñoo ko ngénte jumelles yi, sama ñaari jumelles yu ñaaw li. Kon sant Yàlla, moom sama wëlëre la. Mame Boye Diao sama wëlëre la, macha Allah.
Wax na ko sànq, nee na nit ñi dañuy jàpp ni que bu mbir yi sottee rek ngay am ay nit, fekk na man ma fi gis ñëpp samay nit lañu.
C'est très important. Xam nga Olof Ndiaye nee na buur lu sotti am borom. Mais comme li ngay wax rek, am na loo xam ne jërul fasal. Moom xam na, man xam naa, ay doomam xam nañu, ay femem xam nañu. Kon ça date pas d'aujourd'hui. Mais nag lu sotti rek am borom. Bu për bi wëndee ñëppay ñëw ànd ak moom. Mais nag mu nekk nit ku baax et ma koy félicité ci victoire bi. Wax na ko léegi. Tey nit dafa tey ay nitu démb ma fi nekk, ay xaritam. Macha Allah, tey nga fekk fi waaju baax. Moom nee na moo fan waaju baax. Macha Allah, fekk fi waaw wool ko boppam. Tey mënoon nga ñëw fekk fi ay kilifa, ay kilifa sax, ay kilifa, mais ay nitu démb ma fi nekk. Et te loolu dafa am solo. Nit da ngay mën sa nitu démb. Nit da ngay reconnaissant, fàttaliku démb. Démb démb waral ñu naan tey ah waaju baax.
Dëgg la.
Macha Allah, kon dañuy kontaan suñu sët bi, Yàlla na dund ba am ndey ak baay. Franchement, Mame Boye nit bu baax la et un ami, nekk xarit, nekk frère, il est tout pour moi. Franchement, il est tout pour moi. Et ndamam li mu am, Yàlla na ko jik. Sunu sët bi it, Yàlla na dund ba am ndey ak baay. Bour TV ak M ba nekk ay, ah, ñun kay nekk nañ ay maam ba pare.
Ma ne wax na ma loo xam ne sama àdduna.
Ah.
Vraiment du ma ko fàtte ba koroog may dee.
Kan, Mame Boye?
Mame Boye Diao, le maire de Kolda. Toog naa man ak moom rek ci kenn nekkul. Mu ne ma baax, ma lay may 100 francs nga dem, nga ñëwaat ma mayal la 100 francs, wan la nu ñuy utee 100 francs moo gën. Bu fekkee bëgg naa la, ma wan la nu ñuy utee 100 francs moo gën ma lay may chaque jour 100 francs. Mooy ki lay may jën na la wan ni ñuy nappe. Bu ëllëgee boo ma gisul sax nga dem nappali sa bopp. Ma ne ko nu ñuy nappee, mu teg ma ci code na ma da ngay defee nii, defee nii, defee nii. Ba ma ko defee ba léegi damaa mujj sax di employé ay nit, man di leen fay ñuy yóbbu seen i njëkkër njaboot. Mame Boye Diao bu ko neexoon may ma 20 na ma demal, mais dana ma code bi nii la ak nii ak nii. Mame Boye Diao ngi nii, la maire de Kolda. Kenn du Mame Boye Diao.
Kenn du moom.
Ngi nii.
Mais maam.
Papay Abano.
Mais DG, mais tey noo gisee match bi? Mais kii fu mu ne directeur tamit Sénégal Cap-Vert. Ketchup la nii lekk wala ketchup wala ceebu jën? Waaw. Au calme.
Daa ndam nag.
Mais nag mais DG, gars yi ñu ne keccupa lañ ne wala ceebu jën? Tey keccupa ak ceebu jën la. Waaw, moo ma jaaxal nag ah. Non, moo ma jaaxal nag Medina.
Ndax sa diggante ak moom.
Dëgg la, Badou sama rakk la, sama xarit la, ndax ba ñu àndee ànd ba tey ànd bi dafa rafet. Te Badou Sénégal xamuñu ko. Boo demee ci néew di doole, boo leen laajte kuy Badou xam nañ ko. Boo demee ñu am tolof tolof, boo leen laajte kuy Badou xam nañ ko. Boo demee ci hôpital yi, boo leen laajte kuy Badou xam nañ ko. Te Badou du xam lu benn soxla, yëg na doomu aadama, fonk na nit, fulaal na nit. Donc Badou lii nii mu am nii bertu ko. Te léegi témoignage wax yaayam démb ci témoignage rek dafa doy sëkk. Donc ñu du ko ñaanal Yàlla yokk ko, Yàlla yokk taxawaayam, Yàlla yokk sutura si, Yàlla yokk xéewal si. Doom bi ko Yàlla may, Yàlla may ko mu nekk doom bu nekk jullit, nekk doomu lislaam, doom bu ñuy dégg fépp ci àdduna, ndax Badou mérité na lu raw loolu ci kàttanu suñu borom.
Maa ngi lay fay buur.
Tey nag sa waay moo xew la, sa xarit kenn ci yow di Mame Boye Diao.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di nuyu sénégalais yëpp. Waaw, di wax Mame Boye Diao yàlla na ko ndam li jik, ndax dama ànd ak moom Kolda, gis la xew Kolda. Bi ma ñëwee maa ngi lay woo téléphone di la ko wax ni la kii bu gañewul Kolda dina ma bett trop, parce que jeunesse bi ñoo génn ànd ak moom. Waaw, loolu dafa yàgg, dafa yàgg. Xam nga nit moom bu reconnaissant wee da ngay xam ne nit dafa reconnaissant. Gis nga rakku jabaram ji noonu la ma bëggee, seen caat bi noonu la ma bëggee, fonk ma. Famille bi ñoo ma bëgg, fonkal ma seen bopp. Àdduna du xaalis, sama diggante ak ñoom du xaalis, mais yëg-yëg la gu am. Parce que ñoom bañ ma jàppee ba tey bàyyiwu lu man ne suba ba ngoon jot Mame Boye Diao ak jabaram ñu ngi ci sama place bi. Tey bu demee tey ba dëgër, mama jaaju la, jabaru Mame Boye Diao. Su ma liggéeyee naam sama jëkkër jox na ma bi mu jaayee ay xar, mais mama jaaju moo ma gën a dooleel, yëkkati ay millions yu bari jox ma ma liggéey, muy jabaru Mame Boye Diao. Amul xarit, amul àndandoo, bokkul mbootaay jeeg, fréquenté wul jeeg, demul fenn, xamul kenn. Barke Sëñ Tuubaa, du seetaan sax télé, du xool sax internet.
Sànq Mame Boye wax na ci moom ba mu yàgg mu jooy, mama jaaju moom itam jooy.
Ma ne ko mama bul jooy, ndax fii lu fi am yaa ko fi liggéey. Bu ñu gërëm ki taal taal bi te bàyyi ki taxani woon, ndax coow li coow li mama jaaju la, riir mi riir mi mama jaaju la. Te man loolu rek lay àndeek nit, kóllëre, ngor.
Léegi lan mooy sa problème ak Titi? Man dégg naa sa intervention, dëgg la naam tey loolu indi wuñu fi, mais leeral tegg tuuma dafa baax. Man dégg naa li nga wax sur Feeling Dakar, mais waxoo dara lu agressif. Da nga ni mu ngi toj dëkk bi, ku mën a way la. Li may rapproché ci moom rek mooy des fois day raar. Loolu kese la Ndeye Gueye wax, ñu rapporté ko Titi ba mu tontu ci tontu bu garaaw ne mag Ndeye Gueye na ma feccal ma fay ko, loolu lañ seq wax ci ay wax.
Waaye man damaa sequl ak moom fecc sax mu fay ma, musuma seq ak moom fecc ak moom mu fay ma. Waaw, dama ne woon dootuma ci wax sax, xaw ma.
Mais lan mooy problème bi?
Xaw ma, dégg naa tamit, man démb laa dégluwaat sax li mu wax bu baax, mu ne nit du dañ kumpa.
Lan moo ko dañal kumpa?
Looloo jaral lijjanti, ndax man xaw ma fu mu dëkk, musuma ko woo téléphone, musuma dem këram. Bu ma ne laa xam naa artiste yu bari xaw ma fu mu dëkk. Barke Seydina Mouhamed.
Te sëy sa kër.
Sama kër, sama liggéey, su ma bëggee génn génn. Man du ma tontu nag, parce que peut-être xëy na dafa am lu ma dencaloon peut-être. Waaw, peut-être mën na nekk.
Wala wax na ba ne on ne boxe pas dans le même ring maanaam.
Waaw, parce que wax na dëgg nag.
Bokk nañ lànk.
Wax na dëgg, bokkuñu làng. Wax na dëgg bu baax a baax a baax. Te wax bu dof, wax bu egg dafa ko moom, bokkuñu làng. Non, musuma ko feccal sax programme nag, musuma fay programme. Xam nga kan moo ma doon fay? Yow xam nga ci dara, booy wax katu dëgg. Ibou Ndour moo ma doon fay ca Prince Art ja. Yow xam nga loolu. Mais sax man ay loolu daf ma fay indiwul nag. Dama ne woon sax dootuma wax ci waxam.
Keroog nga dem ci seen waali.
Mais qui veut la guerre, elle aura la guerre.
Ndey déet, nañ def jàmm rek.
Non, waxtaan la rek, dañuy waxtaan. C'est une façon de parler. Dama ne qui veut la guerre, elle aura la guerre. Waaw, mais guerruma kenn.
Moom naqari na la vraiment. Xam naqari na la.
Non, ça me fait mal, ça me fait mal, parce que dafa mel ni dama ko tooñ. Te su newoon man jégalu naa ko sax, nee naa su fekkee dama ko tooñ na ma bal ak. Mais après man ma xool, pour man damaa wax erreur, dama wax lu mag. Mais nag xëy na noonu la mënoon demee daal.
Sincèrement.
Non, garaawul, xëy na noonu la.
Ndeye Gueye yëg ci seen waali.
Non, foog ñu dégg sa question yi.
Waaw, Ndeye Gueye yëg seen waali.
Waaw.
Fecc. Wax ci jeeg ji.
Nañu sëy, nañu bëgg seen jëkkër yi. Gars yi xëy lendemain mal interprété ko ne Ndeye Gueye dafay gaaruwaale ay Mbathio ay nangam.
Ka ko bind nee naa ko dindil, ndax man gaaruwaale wu ma kenn, man du ma gaaruwaale kenn, du ma tooñ. Ku ma xam-xam ne du ma gaaruwaale.
Ndeye Gueye gaaruwaale Amina Poté, gaaruwaale Ndeye Gueye Mbathio Ndiaye, te wax dëgg Yàlla.
Waa tamit ñun ban Sénégal lañ nekk?
Day sëy parce que am na ay temps dañ ko doon wax naan waaw mu ngi nii di sëy, mu ngi ne amatul oto, maanaam amatul teraanga, nga génn ni sama sëy bi moo ma gën a oto, moo ma gën a ay milliards.
Waa déggoo jéggu 190 000 giga bi waay la waay Médoune de ko ci yokk waay.
Day sëy ba dee.
Waaw ba de ko ci yokk waay. Amina c'est ma sœur, nit ku baax la. Fu ma gis ay bëñam laay njëkk a gis Amina Poté. Kon ma du ma def dara lu ñaaw sama digg. Mbaaco Njaay sama rakk la, sama xarit la, ndeyam daf maa defal teraanga.
Dégg naa bi mu ñëwee Dakar yaa ko dalal.
Non, Oumou Sow moo ko dalal, mais dafa ñëwoon ci ñun, nekk ku baax nag. Xamalu ma la wax, xamalu ma ko dara lu ma ko mën a waxal lu dul di ko encouragé, di ko dolli na gën a muñ te léppay baax ci barke Seydina Mouhamed. Mais dama ni man du ma gaaruwaale kenn parce que jotewu ma kenn, aw ma kenn problème. Dafa ma metti nag, am na yéen yoo xam ne su ma koy dégg xam nga moo tax ki ko bind dama ko woo ni ko ba mu ne maa mën a ko dindil parce que man gaaruwaale.
C'est pour titrer par exemple.
Waaw, bu ñu bëggee titré tamit nañ ma titré leneen. Du ma wax lu ñaaw, xalaatuma lu ñaaw sax. Man xam la laa xam, xàppi bége belli kaf reetaan lu ma bokk ak doomu aadama.
War naa xew la 5 de.
Ay anniversaire.
Da ngeen maa bëgg a jaxaseeg journaliste ya.
Man damay ñëw, maa ngi ma doon de moom.
Benn caméra du dugg sama yëf, wax naa leen ko nag ci teel yow xaw Yow caméra du ñëw.
Naa nu ñuy liggéey.
Loolu jaaxaluñu loolu.
Ah, parce que xam nga booy invité ay kilifa ñuy ñëw sa yëf. Donc waa doo fa indi ay caméra, comprendre nga, am na ñoo xam ne.
Siwo ba booba kenn ñëw. Ay maa ko fekkee. Di waay
Nga ne yaa fekkee.
Maa fekkee siwo ba.
Ay Médoune toppe nga ma mbooro, ay Médoune bàyyi ma.
Léegi soo ba mooy
Laaj ko moom moo ko xam.
Keroog buur laa gis siwo xaalis.
Soo xaalis ci anniversaire ba.
Siwo xaalis.
Waa bi yoon gars yi paan la ñuy teg garangaal ndax 2 at a ngi ñu koy waaj defuñu ko te dafa tombeek nag sama waa ji jël ndam li, sama waa ji gañe Kolda Mame Boye Diao.
Man de boole nga ma fekk Daba Thiam mu may xaalis bu bari.
Waa Daba Thiam moom kartam dinaa ko yóbbul incha allah, naa ko yóbbu jox ko seen waa kër.
Est-ce que artiste dëggantaan say nawle lañ, est-ce que am na ci ñu gore, est-ce que am na ñu gore ci xaalis?
Non, du ñëpp nag.
Buur wax ma question boobu yëpp.
Madame Diouf nee na est-ce que waaw, est-ce que artistes yi gore nañ ci xaalis?
Bariwul. Ñi ci bari ci xaalis bariwul, ñi ciy cëraate bariwul, ñiy séddoo bariwul.
Ci am kóllëre, est-ce que am na?
Bariwul.
Yow de xam nga ci dara.
Ayu tamit bariwul. Bariwul. Artiste bi nga gën a dimbali moo la gën a mën a def noonu. Artiste bi nga yaakaar ne mooy sa xarit moo la gën a mën a yàq ci suuf.
Dama gis léegi bu génnee ma doon ñuy commentaire, da ngay gis ñi commentaire yëpp ci même sens bi leen jëm. Dañ ko bëgg ndax li mu bëgg jëkkëram, dañ ko bëgg ndax li mu fonk sëyam, dañ ko bëgg ndax li mu jàppale jëkkëram. Dafa mel ni sa téye sa sëy, jàpp sa jëkkër dafa jur lu bari sa diggante ak Sénégal.
Bi ma ciy dugg lu àdduna doon wax.
Du yàgg.
Du yàgg. Day utiliser booy bi. Waaye maa ngi ñaan Yàlla de, Yàlla na ma suul mbaa ma suul ko. Loolu laay ñaan, damay sabablu nag, Yàlla rek moo mën, mais loolu rek laay ñaan suñu borom ma may ko njaboot yu am barke. Yàlla loolu rek laay ñaan Yàlla suñu borom, ñaanu ma leneen. Mais metti woon na trop ci sama côté, ma gëm rek ni du ma bàyyi. Samay mbokk di ma, sama baay bi ma jur sax laa la di ma soutenir ak papaam moom bu ma toll fii ma toll tey waaw.
Mais moom it ku la bëgg la daal.
Non, kooku moom du ma ko wax dara, man du ma wax dara de, dootuma ko ñaanalati, dootuma, dama koy bàyyi Yàlla dong.
Papa Boy Djiné.
Waaw.
Buur, mairie Guédiawaye dafa am changement. Ndeye Gueye Guédiawaye la dëkk. Mairie Guédiawaye am changement.
Cëm.
Ahmed
Cëm le jeune kii mooy le jeune snapper de tous les Saoudiens. Moom moo def, moom moo snap ba signé contrat.
Moom moo signé ba signé contrat.
Snap ba signé contrat ak waa Dubaï, sama rakk ci.
Qu'est-ce que.
Naar yi signé ak moom contrat, snap contrat.
Yeneen yi wax dañoo rëy làmmiñ di wax.
Ñëpp a non, ñëpp a baax.
Yow barki démb ànd nañu Kolda rek nga réer ko.
Waaw, kaay fi.
Tey ba ñu demee Kolda.
Le snapper des Saoudiens. Le snapper de tous les temps.
Mais Arma.
Da ngay yóbbu nit ci bërëb, yenn saa yi mu lay réer.
Waaw, loolu am na.
Ndax yéen keroog fekk ngeen ma ci bërëb réer fa.
Mbokkum ndeyu Youssou Ndoye.
Boo leen bàyyiwul nettali lu leen leen dal.
Wally Seck.
Lu xew rek ngeen bëgg ko.
Ndeye, kii daf ñoo fekk section de recherche. Ñu ne wut ñu ñoo ko fekk di wut si ay xibaar. Mais ñun lañ fa mujj téye finalement, moom moo ñu doon dimbali ba moo woo.
Xam nga lu neex. Dama ñoom dañoo ñëw di wut lu nettali far man ma am lu ma nettali man.
Lan la woon? Lu xew?
Ba nu convoqué section de recherche. Ñoom ñu ñëw ki tàllal seen caméra. Ndeysaan am lu ñu jot a jël nag, commandant bi génn hey.
Sama gars yi commencé lox. Ma leen wi lay atte Yàlla gaaw gën a gaaw lu ngeen nettal rek ngeen wër tey man mii may nettal ñoom ci giri ba laa leen bàyyi dem ñibbi man. Kii nag di waa ne seen patron di nelaw nag.
Yëgul li xew.
Gars yi wol wol buur, wol buur. Arma wol ñu buur. Dana xam fu ngeen di jëlee information.
Mais nag quand même keroog Arma, sénégalais yi taxawu nañ la, mais dama gis keroog góor bu taxawu jabaram. Góor bu keroog góor bu muñ. Keroog xool naa Arma, gis ci moom coono boo xam ne li muy métti métti, sa wax ñaawul, sa jëf ñaawul.
Bon, ginnaaw Yàlla damay sant Serigne Touba parce que àdduna loo fi gis jaar-jaar la te da nga ciy jaar jégg ko te xeer bay tee sàkket da koy jege. Góor dëggantaan njaay balaa ñu koy xam problème am.
Wallaahi waxati ko.
Gor aussi balaa ñu koy xam problème am. Àdduna du ñaaw, du yàgg ba ma wax nit lu ñaaw wala ma séqu kook yow parce que man Baay Faal laa quoi. Ku ma def man li may wax chaque jour, ku ma xam, ku ma fréquenté, tooñ ma, waxal ma loo xam newul ci man, Yàlla ñu Yàlla àtte. Parce que tu m'as fréquenté tey boo demee wax ci Arma lu dëppoowul ak ni mu mel, mën nañ koo gëm. Waaye koo xam ne xaw ma daf ma gis à distance di ma wax lu ñaaw, baal naa ko te Yàlla tax parce que xamuma. Waaw, li ci des nag mooy.
Damay sa jabar la, Mbathio sa jigéen la, problème bi sew na moo tax mu metti woon ci yow vraiment.
Non, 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 man aw ma ci benn problème parce que man Baye Fall laa.
Mbiru jigéen la quoi.
Waaw, yëfi jigéen la, c'est passé, alhamdulilah.
Xew mi dañuy séddale.
Ñu jugee ci kii way attention Gaston, attention Gaston.
Xew mi amatul.
Mais Gaston da nga waaw Gaston baataral baataral baataral.
Mais Arma, soo amoon tey message booy lancé jigéen ñi ci lu mel noonu, que ñu arrangé problème yi ci biir kër yi d'abord balaa mu yegg ci yoon.
Waaw, mais àdduna amul solo ah. Yaay jigéen ñi moom suñu yaay booy leen nu ñu mënti demee amul, xëy na seen xel moo toll foofu rek, waaye Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla doole sutura.
Mais looy wax sa jabar ba bàyyi?
Ah, moom li ma koy wax moom wax maa ngi moom waxtaan nañ ko pare, jarul biral.
Loo koy wax ci kanamu Sénégalais mu gën a góorgóorlu, gën a muñ. Da bàyyi ban.
Mu ngi góorgóorlu, mu ngi muñ. Ndax ku mën a nekk ak artiste jàmbar nga. Man 7 heures du matin damay génn sama kër. Loo xam ne amoo fitam yow. Yow 7 heures mënoo foo jëm, mën na ko maa ngi ñëw te du ci teg baat ndax la may lijjanti ji amaana moo yor sama kër. Maa ngi moom amuñu problème te dabaay sama rakk la, sama mag la, sama yaay la.
Wallaahi waxati ko.
Sama jigéen la quoi en fait. Ndax am na foo xam ne bu ngeen fa tollee nekkatul ay jëkkër ak jabar. Tey boo xoolee Alaaji Medun mu baax mi bu ànd ak soxnaam, tu vois autre chose quoi, doo gis ay jëkkër ak jabar. Da ngay mel ni ku ànd ak papa ak doom wala yaay ak doom. Barki Sëñ Bam, tellement complicité. Ndeye Gueye tamit wa ilaa noonu. Moom keroog dugal na ma ci direct tey bu amul xaw ma nu may def Papa Jinne moo tax waxuma ko lu métti, waaye moom dama ko doon wax lu métti tas parce que artiste la comme man. Moom bu ñu may saraxee waru ko fekkee ndax xam na ne Arma musta wax loo xam ni après dañ koy taaj wala ñu may yedd. Rus naa loolu barki Cheikh Ibra. Waaye moom sama jigéen la, moom it sama xarit la. Xëy na yenn saa day demee xër waaye ku baax la.
Xanaa ci topp kaaba.
Nit gënu ko. Waaw, booy topp kaa rek da ngay xool, booy topp kaa da ngay xool ñii kaa nga ànd ak ñoom topp seeni kaa.
Waxala ma ak Cheikh Senghor mi.
Cheikh Senghor moom.
Cheikh Senghor, Cheikh Sinap, Cheikh nuyu naa la.
Maa lay fay.
Mbokkum ndeyu
Mamadou Diouf, dafa mel ni kon ñi fi sinap yëpp daal maay le snapper du président, maay le snapper de nangam nangam ah. Cheikh doo moromu gaay.
Ñaa xarañ loo moom ak Boucher, bàyyi li ngay def. Kii dafa snap, ñu bari xamuñu ko, dafa snap ba signé contrat ak waa Dubaï.
Lan?
Ah, na la jox image yi mu ngi.
Cheikh, wax ñu loolu nu mu demee.
Bon, ñun moom xam nga ay ndaw la, ñun dañuy sabablu rek di liggéey. Waaw, jàng nañ ko, Yàlla may nañu ci tuuti expérience. Donc depuis bi ñu ko commencé ba tey ñu ngi ciy def li nga xam ne moom lañ ko war a di ko def avec professionnalisme. Te depuis boobu ba tey Yàlla mu ñu ci dimbali, di ñu ci xeetalil, di ñu boole ak yenn nit yi, di ñu mettre ak yenn partenaires yi, waaw.
Kenn du la catu fii.
Mais nan ko gisee Sénégal fii, gars yi dañ ko def comme arme de bataille.
Waaw, man nag Yàlla dafa def, moi j'ai tout compris affaire bi ni muy demee. Donc jëluma ko def ko parce que ñu bëri xamuñu lan mooy utilité peut-être réseaux sociaux wala yenn application yi, supposons comme par exemple Snapchat. Ñu bëri xamuñu utilité bi parce que ma wax ko fii nii, comme par exemple supposons application Snapchat bi ko tubaab di créer, da ko créer pour ngay photo di jël vidéo li ngay def en l'instant fi mu lay fekk. Loolu mooy utilité Snap bi ko tubaab di créer, nga à l'instant li ngay def nga photo ko dugal ko. Loolu moo taxoon tubaab créer l'utilité Snapchat. Mais àdduna day dox, yu bees di feeñ, ñi nii di ci gën a gis seen bopp. Donc Sur ce point, ñun on a tout compris. Man sax laay wax personnellement. Donc ma jël ko def ko benn méthode de business. Créé, dem naa ba tey Yàlla defal ma jàmm, ma créé sama entreprise de communication digitale. Yàlla mu ngi ñu ci suturaal, ñu ngi liggéey, ay ndaw lañ, Yàlla mu ngi ñu ci dimbali. Te am nañ ay vision yoo xam ne tey jii am nañ ay projets yoo xam ne ñu ngi koy teg, te loolu ci loolu noonu lañ nekk pour gën a suñu liggéey mën a jëm kanam. Bon, Wally sama xarit la, sama mag la, sama lépp la daal. Waaw, moom ñu ngi ànd, mu jàppee ma comme rakam, jàppee ma comme ni mu jàppee rakam yi mu bokkal ndey ak baay. Bon, yàgg na te booba tey ñu ngi ànd, mu may conseiller di ma teg ci yéen bu baax. Ñu ngi liggéey sur le plan de la communication digitale ci événement mi ak ci leneen loo xam ne sax du ci wàllu événement kese. Donc moom macha Allah quoi.
Merci beaucoup, Cheikh.
Merci beaucoup.
Neex na et puis personnage bi quoi.
Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu Medoune mii sama xarit bi, Séeri Jami Gueye, di ko naan mook Jami Gueye yal na leen Yàlla jubóole bu baax a baax a baax ci barki Alxuraanu Karim. Di la nuyu buur, sama papa ji, ku baax ku gën, yal na la Yàlla defal jàmm.
Babacar boolewul dara ki wax mbir mi gaañe dañ ko daan fooye. Tey Babacar bokk ci xale yi ko njëkk génne, def ko mu nekk liggéey bu sérieux.
Waa man nag bongo bi dama ci doon foo nii ba tey damay naan bongo def ma ko woon sax métier, fecc la ma ñëpp xamee, ba tey damay fecc. Bongo nag moom nit ñi dañ daan bongo di yóbbu ay benn bongo, di dem programme di yóbbu ay benn bongo. Man Babacar maa fi génnee ñeent bongo, génnee fi ñeent tama, di taxaw ci kaw saisi, di takk sama ndigg. Xew bu ma dem sol jasneer bu bees, amul benn bongo maan bu ko mën ci réew mi, barki Alxuraanu Karim. Maay def loolu, nit ñi bëgg ma, jox ma bopp, may xale bu ndaw di wax lu baax ci réew mi. Maa ngi nii buur.
Dafa mel ni yeneen yow ak yeneen bongo maa ni bokk leen yoon.
Non, bokkuñu yoon, ndax téléphone yi duñu benn, géej ñi duñu benn, dem programme bi duñu benn. Man bu ma awee ñii aw nañ ñii.
Gaa ñi aw nañ.
Waaw.
Waaye tey fii tey du yomb.
Du yomb kay.
Buur, kii sama doom la. Ndeysaan, doon ñu nekkoon benn groupe di fecc. Mu xawoon fa sonn tuuti nag. Waaye mu mus a nekk xale bu gëm boppam. Barki Sëriñ Bamba, ba muy jàng yëkkati tànk la gëmoon boppam. Kon tey lii du ma bett ci moom, ndax ku gore la, ku ñàkk a fàtte démb, ku mën a sagal nit, ku mën a sagal doomu aadama. Danaan dugg sama kër, génn jàdd ci koñ bi ne Arma ma defal lii, Arma ma defal lii, te alors que sama dërëm mësta dugg ci moom.
Mais sa diggante Mame Boye Diao lan la? Man xam naa ci dara man.
Laa ilaaha illallah. Buur, loolu nga tur woowu nga tudd, dama la ci may 1000 nii balaa may développé.
Laa ilaaha illallah. Man maa fekkee nit ñi taxaw mu ne gars yi Arma, Arma sama doom la, fii la bokk ci man. Nee na Arma.
Jëlal 1000 sa wecci ma balaa daraa xew.
Man géwél laa, du ma delloo wecc.
Ah.
Arma, wax sa diggante ak Mame Boye.
Non, xam nga olof dafa lépp lu am solo. Nee na bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Te Mame Boye dafa nekk nit ki nga xamante ni yëgul position am, yëgul succès, du nit ku autoritaire. Te c'est très important ci kilifa. Dafa nekk kilifa doon Baay Faal, taxawul taxawaayu kilifa ci. Xam nga am na ñu bëri ñoo xam ne tey boo leen fekkee seen bureau yi, bon, attends la lay wax, waaw, attends, on va prévenir directeur, tu sais, bah, tu as pris un rendez-vous, di la jaay tubaab ak di la jaay maana. Waaye barki Serigne Saliou Mbacke, suñu jëmm yi xeebu yi la gën a mën a toogal sax kaay kilifa. Te xam nga lan moo gën a neex mooy boo ko songee tey ni mu lay accueillir la nu lu mbooloo bi bëri bëri bëri, ku ci ne mën naa jaar ci sa tur. Te c'est très important. Xam nga nag Sénégal mbaax dañ koo wékk ci kuy joxe alalam, mais dernière position la loolu. Sama maam nee na xeetu mbaax mbaax yi joxe ci alal la bokk na ci bi ci gën a ndaw, ndax wax ju neex sax sarax la. Te ndeysaan jàmm ja maam booy boo ko gisee bëñ ya ngay njëkk a gis mu tooñ la barki démb ci mujj ba ñu caravane ba sonn ba ñu taxawee maamam di foto mu ngi may tooñ di ma xëpp biteelu ndox. Te xam nga yooyu noonu day nekk ay affaire yoo xam ça touche. Buur, man Wally Seck lay àndal. Presque def naa tour du monde, États-Unis ak Makka laa demagul. Maa ngi sant Serigne Touba. Ah, maa ngi lépp lu nit di dund ci lu neex maa ngi koy dund. Kon maa ngi sant Serigne Touba bu wër. Mais genre nit yi dañ lay gën a jàngalaat àdduna, nga gën a wàcceewaat sa bopp, xam ni àdduna du dara. Te billaay koo fi jàpp ku dul doomi aadama jàppoo ci dara, ndax fii lu fi waay doon doomu aadama yi ñoo la ko def. Mame Boye nag heureusement il a compris ça. Ba pare di ko dund, njabootam doon ñu baax. Badu damay dugg ci otom ne ko hey lii wëg lii, mu ne ma ok, barki Sëñ Fallu.
Mu doon sama rakk, nekk xale bu extraordinaire, macha Allah. Yàlla ko Yàlla lafal cat. Zeyna ak Jéena yàquñu ci dara. Seen yaay moom mention spéciale. Kooku moom Olof Njaay nee na liw bi liw bi ngelaw gi la. Tey bu ay doomoon baaxoon, moom mu mel neneen, doom yi dañ koy wuy ji.
Loo wax yow?
Barke borom Tuubaa.
Tey Mame Boye Dia, tey Mame Boye xewle.
Tey dañuy Day remplacer da bàyyi.
Waa buur. Buur, comme li Arma wax rek laay dëggal.
Baax gars yi gars yi bu baax.
Xam nga damaa xaw a ragal caméra nag. Buur, bala maa wax dara, damay njëkkee ci sama waa ji di Babacar. Moom ku baax, ku ëmbal, ku bëgg ñëpp. Buur, yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Kii moo ma tàggaleeg, moo ma tàggaleeg géwél yi. Babacar mii moo may dugal ci kër yu baax yi, ñu di ma teral. Mu bëgg ma, safoo ma, faale ma, bëgg ma ba dëkk bépp xam ko. Géwél yi sax su ma tëlee dañ naan ki na may ana Babacar, même su ma àndut ak moom, moom la ma ñëpp xamee. Mu baax, di ma teral ci wërsëgam. Barki Démb Njaay la ma boole ab géer, géer gu jox ma alal ju bëri, boole ceeg bàggu or, te lépp moom la. Yàqu ci dara. Fu mu dem naan sama mag la, sama xarit la. Mu doon nit ku ma bëgg. Kii mënumaa wax sax si moom. Maa ngi koy bàyyi ak Yàlla, tonton Medoune, di wax Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Ndax nag bu dul woon moom mu métti trop. Sama waa ji Boubacar moom moo ma bëgg, moo tax fu ma toog damay namu. Waaye à part loolu, tey bisu Badou Diawo bi c'est spécial, parce que kii moom ma bonaleeg ñoom Badou Diawo, présenté ma Zeyna Diawo ak Zeyna Diawo ak mama ak seen tante ju baax jooju nga xam ne daf maa bëgg di Fat Sarr. Ñoo ma leen présenté. Takk ba nii la woon, ñu fekk kook jàmm incha Allah. Ngénte ba tamit nii la woon, ma ànd ceeg moom Boubacar. Di wax tamit nag, waaw.
Déggal sama waay ji.
Waaw. Dëgg la. Ah, mu jàpp benn gaam. Waa di remercier, wuy ma, di remercier famille Diawo. Ñoom dañoo baax, comme li Arma wax rek laay dëggal. Amuñu benn problème, yaatu nañ, bëgg nañ nit. Fuñ ma gis dama tere seen alal. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax tey daal bis bi du yomb.
Tey bés bi du yomb. Ana ngeen.